Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Bii nag dima leen indil boo xam ne maanaam pour ñi nga xam ne dañoo nekk ci sëy yi, ndeysaan, sëy yi yëngatu lool. Waaw, sëy yi yëngatu lool. Def leen lii rek, Yàlla dimbale leen, defal leen tawféex. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay soxna yoo xam ne ànduñ, juboowuñ, dañuy tojante bopp rek. Waaw, wallaay, ujjee yàgg na fi, ujjee kenn du mënu ko fee génnee. Góor ñi itam, ñoom ñi nekk ak jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, ngeen toppatoo leen la, gën leen a wekk, gën leen a respecté jigéen ak num mën a mel ci safara si seytaane, safara si seytaane ujjee. Loolu duñ ci dàq jigéen, te duñ ci dóor jigéen, te duñ ci xas jigéen, te jigéen sax kenn du ko xas, kenn du ko dóor. Waaw, waaye ci seen ujjee yooyu ak lu ci mën a xew rek, waxante beeg defante beeg seen biir ñooñu ñëpp, bum tax nga dóor, bum tax nga saaga, bum tax nga beddi, bum tax nga def dara, muñal rek. Istainu bi sabri wa bi salaati, dimbale ni ko muñ ak ñaan Yàlla. Waaw, muñ rek, muñ rek, wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri, muñ rek. Ndaxte jigéen kum sonal it, sonal na ku la gën. Jigéen bu fekkee dalaa sonal ba ne lëjal na ma, naa bàyyi mu dem, wallahi boo bàyyee, bu ñëwee keneen ku ko gën a ëpp safara ngay am. Waaw, moo tax naxtaan ak ñaan Yàlla rek ak wax wax ju neex, ndax jigéen ku ko teral, wax ko wax ju neex, yaaka moom amul sikk. Ak waxtaan rek, waxtaan rek. Waaw, jigéen ñi itam ñu xam ne góor ñi ñoom la Yàlla def ñu jiitu, ñoom mooy seen kilifa, ndax loolu la Alquran wax: arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i. Arrijaalu na ko góor ñi, qawwaamuuna ala nisaa'i, ñoom la Yàlla jiital ci góor ñi, ci jigéen ñi. Góor ñi ñoom la Yàlla jiital ci jigéen ñi, góor ñi ñoom la Yàlla def ne ñoom ñoo yilif jigéen ñi. Loolu la Yàlla wax de. Képp ku bëgg a topp Yàlla ak yonentoom ka ngay jigéen, déglu loolu. Waaw, ñi respecté jigéen ñi itam, jox leen cër, bañ a saaga, te xam ne lu métti métti rek ci seen biir wujjee moo ko waral, te wujjee fi leen ko fekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa këram dañ daan wujjee. Ah waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa këram dañ daan wujjee. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may nañ ko soxna soo xam ne, soxna si dañ ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laata yonent bi di ko jël, yaa ndey Aïcha ak yeneen jigéen ñi nga xam ne ñoom la fekk ca kër ga, di ko létt, di ko létt, di ko létt, di ko defaral, di ko gëttal, defal ko lépp ngir muy waaj maanaam teeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko léttee bañ pare, mu ne leen: "Ah, yéen de yéenay sama mag, yéen yéen a ma jiitu si kër gi, ma bëgg comme que yéen a ma fi jiitu, ngeen waxal ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la gën a bëgg, ndax man si lu ko neex rek ci laa bëgg di dox." Déglul de, ujji yi ko doon létt nga xam ne ñoom la fekk ci kër ga, mu ne leen: "Def naa leen ay mag, damaa bëgg ngeen wax ma lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg." Ñu ne ko yonent bi li mu gën a bëgg mooy bu la jub see rek ne ko: "Yàlla na ma Yàlla musal si yow." Ah, ndaw sa daal di léttu léttam yi rafet, gëttalu ba rafet. Ca ngoon sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaraas ca biir néeg ba rek, mu ne ko: "Yàlla na ma Yàlla musal si yow." Yonent bi ne ko: "Muslu nga Yàlla ci ku màgg, fase naa la, may naa la sa baat, demal." Ndeysaan, gannaaw ga mu daal di ñibbi. Ba mu ñibbee seen kër, seen waa kër dañ koo ber ba keroog muy dee. Kon nga xam ne kon jigéen ñi seen ujjee jaral na leen lu ne, jaral na leen yàq gu ne. Sakam jigéen ñi nag ñoom ñoo daan yàq bay yàq ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xam nga ne kër keneen kon du umpe. Waaw, yonent bi jotee ne bés itim, boo gisee ma di ci wax nii, damaa bëgg a wan ni ngi ne leen sakam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla na too woon ay jabar yoo xam ne dañuy wujjee, waxantuma ak ñun ñii. Waaw, kon muuñ rek moo fi nekk, ak maanaam fexe waxtaan ak ñoom, fexe dalal leen, te fexe itim def ci ñaan rek moo ci man, moo ci am solo. Yonent bi ñaan na ndax ay diggante nekk neex baax, loolu yëpp danaa si ñëw wan leen ne leen ñaan Yàlla dafa dagan. Waaw, ñaan Yàlla ci loo xam ne daf laa të dafa dagan, rawatina sëy boo xam ne dafa yëngu, nga ñaan ci Yàlla boobu, lépp lu ci barke ak lépp loo xamante ni lu ci tuyaaba, Yàlla mën na la caa defal. Yonent bi xuloo ak soxna yi, soxna yi kon ñoo doon rëg-rëgloo ca kër ga, jàppante ba yonent bi daal di mer. Yonent bi mer ba génn kër gi ne leen: "Maa ngi dem Danaa toog weer boo xam ne du ma ñëw ci kër gi. Wax leen loolu, daal di dem yoonam. Yonent bi ci jàkka ji la daan jullee, bu jullee ba pare fa lay tëdd fanaan. Toog fa, toog fa, toog fa, toog fa ba mu am 10 fan, ba mu am 29 fan kon ak juróom ñeent, mooy 28 jours. Yonent bi ba mu toogee 28 jours ca biir jàkka joo xam ne ñëwut këram, gedd kër gi yëpp, daal di ba 29 fan yeeg juróom-ñeent yi matee 28 jours yi, mu daal di dugg si kër gi. Ba mu dugg see si kër gi, te soxna yi doon xuloo, doon rëgloo, moo tax mu gedd kër ga dem de, ne leen bu ngeen juboo danaa ñëw. Comme tey jii koo xam ne ay soxnaam ñoo nekk ci kër ga tojante bopp rek, mooy leen maa ngi génn kër ga, xajal leen ko, comme que mënoo leen a nekk si jàmm, waxtu woo leen juboowee danaa ñëw. Daal di dem 28 jours. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa la wax de, dem 28 jours yoo xam ne duggul këram ngir bëgg rek ñee nekk ci jàmm. Ndax nit kat bu fekkee bëgg nga ko te am nga noo koy rusee, bu ne la baal nangam war ngaa mën a ba, bu ne la boo bàyyiwul nangam du ma def nangam, bu boobaa war ngaa mën a ba. Yonent bi yaakaar ne dinañ ba. 28 jours mu ñëw dugg si biir kër gi. Ba mu dugg see, soxna si ne ko: ah, yow waxoo woon ne weer ngay toog foofu, doo ñëw weer ci kër gi? Maanaam yonent bi, est-ce que dégg nga wax ji? Maanaam yonent bi 28 jours moom la toog ci biti kër gi, ne leen du ma ñëw. Ba mu ñëwee ci biir kër gi, soxna ne ko: ah, yow waxoo woon ne weer ngay def ci foofa, lan moo tax ngay ñëw te weer wi matut? Dégg nga boobu tontu de. Kooku xam nga ne bu newoon sama genre gi, lu muy njëkk a wax mooy fobal sa bagage, may naa la baat, ndax dama naan kon kii dara safu ko. Waaye newul lool. Waaye ñooñu la leen Yàlla bindee. Jigéen matul, jigéen noonu la ko Yàlla bindee. Jigéen xelam matul, jigéen ñàkk mat gi ñàkk mat moo tax ñu muur ko, indil la ko nga di ko mottali. Waaw, waaye nag yéen seen yéene suñu yaay, yéene lépp, ak lu ngeen mën a am si àdduna ak daraja ju ngeen mën a am, bu mu tax mukk ngeen fàtte ne seen borom kër seen sang la, niwut seen nawle. Jëkkër nekkul nawle, jëkkër sang la. Boo ko tarbiyaa, Yàlla dana la defal tawfiix, Yàlla dana la defal lépp loo xamante ni moom mooy lu nit di soxla ci àdduna ak ci àllaaxira. Ndax dem nañ ba wax mu ne jabar bu ko jëkkër gërëmee rek, aljanaam wàcc na. Kon ñu góorgóorlu ci sëy yi. Waaw, lii nag may joxe nii, góor gu ko soxla rek mën ngaa def. Kun bismillahi may wax nag, wallahi lazim, képp koo xamante ne nii soxna sa soxna déggal la moo tax nga bëgg a def lii, jox naa la ko ci xol bu sedd guy. Yal na Yàlla defal la, maanaam sa xol ak sa xol yi soxna dëppoo bu soobee Yàlla ak yonent bi ila yawmi diin. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na bis ci benn luuma marché, comme ça luuma marché yi ni mu demee nii rek, mu gis benn ndaw soo xam ne mu ngi wax ak jëkkër ji ba di ko joxar bi ba tuut ko noonu rek, mu dugal loxom bi ci bët bi di ko joxar bi, di wax ak moom di ko joxar bi. Yonent bi gis leen, laaj leen ne leen lan la. Jigéen ji wax a wax a wax a wax ba wër ko. Yonent bi ne leen kaay leen jege si leen. Ñoom ñaar ñu jege si, mu ne leen fexe leen seen ñaari jëy yi mu laale, seen ñaari jëy yi laalante. Yonent bi ne yal na Yàlla dëppale seen xol ni mu dëppalee asamaan ak suuf. Allahu akbar. Man de ku yonent bi nopp xaw ma fan nga jëm. Waaye ñaari ñooñu wax nañ ci maanaam taarix ne mujj gi dañoo bëggante, fonkante, ba ku leen xamoon démb sax boo ñëwee tey danga naat ñii nekkul ñoom, danga leen a changé, ndax nañ daan dëkkantee ci tojante bopp. Yonent bi dëppale teglante seen ñaari jéey ne yal na Yàlla dëppale seeni xol ni mu dëppale asamaan ak suuf. Sagam noob yi nga xam ne ñun noob yu bon yi ñuy def nii mooy jàpp, waxantuma noob yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku yonent bi noob man xawma fan nga jëm. Waaw, boo ko defee yow mi nga xam ne nag mbiri caaxaan moo la tax a jug, maa ngi ñaan Yàlla moom mi nga xamante ne moom mooy rabbul xarsi majiidu faalu lima yurid, lépp loo def ci lii te caaxaan dugal la ci, Yàlla boo gis barke bi, Yàlla boo gis njëriñ li, bi jaay nabil Mustafa Karim sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaan Yàlla ci barke shahru Ramadan mubarak bii, yow mi jël lii di ko jëfandikoo te bëgg koo def ci ay tooñ, ci tooñ jigéen wala ci am caaxaan, Yàlla boo dajee ak barke bi, Yàlla boo dajee ak faju xaaju gi ba ilaa yawmi diini. Waaye bu fekkee da nga koo def ngir toroxal nit, Yàlla na mujj këpp sa kaw. Laa lay ñaanal yow mi koy def pour toroxal nit, Yàlla na këpp sa kaw. Ndaxte léegoo léegi loolu day am de, léegoo léegi nga jël secret di ko liggéey bëgg caa def lu bon, lu bon lañ ca yéene mooy mujj këpp ci sa kaw. Néew ne ku nekk la ñuy laal de. Te maa ngi ñaan Yàlla ci barke sirru bii nii may joxe, ci barke weeru koor wu tedd wii, ci barke rabbul arsil majiid faali lima yurid, Képp ku ko jël ngir def ci lu bon, Yàlla na këpp ci sa kaw, Yàlla boo ci gis njëriñ. Waaye ñi koy jël ngir seeni soxna laa wax, waxuma ñi yëfi ñàkk fayda yooyu, ay sama copain, sama copine, ku ko ci def Yàlla boo gis njëriñ bi. Waaw, ku ci def ngir maanaam sa soxna wala sa borom kër, Yàlla na nga daje njëriñ bi jaay nabi Mustafa Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kii boo koy bind, yow mi nga xam ne da nga am soxna wala nga am borom kër nga soxla ko, yow laa ko jox. Kun bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Boo paree nga daal di bind yax bii, wa alqaytu alayka mahabbatan minni, da nga koy bind 70 yoon, 70 fois nga koy bind. Boo paree nga tracé xaatim bi, xaatim bi musalasa la. Ñi xam lasraar te xam bind xam nag lu lan mooy musalasa. Moom nga koy bind nii, mooy ñetti rangée yi moom la. Boo ko bindee, bu ko defee nga daal di ko dugal nañ ko. Boo ko mënul dugal, boo mënul dugal xaatim nag, bul ci dugg, joxal nit mu defal la ko, ku ko xam. Ndaxte gis nga xaatim néew ne da ngay ñëw tracé rek ni mu la neexee dugal de. Kii ay chiffres yi ñu dagg la, xisaab ko yoo xam ne bu ci nekk dafa am bunt buñ koy diggooy. Néew ne da ngay ñëw rek daal di jël bind fii, bind fii, bind fii, wàcc bind fii, déedéet, dafa am yoon, lu nekk dafa am yoon. Moo tax yëf yi dafa mat a taxaw seetlu. Léegoo léegi ni sant la ñaan, bu fekkee xamuloo dara nga dagg xaatim yi pare di ko dugal, maanaam na ngay duggee xaatim yi bu nekkul noonu, bu ko sangoowee day gën a tëju rek, day gën a sonn rek. Xaatim bu damm nag moo gën a bon. Yàlla nañu si Yàlla musal. Boobu moom bu dammee, wa ala kulli xaal, maanaam génnee wàll ci rek dafay jafe, waxantuma nag muy faj aajo ga. Génnee wàll ci xaatim bu bon ba rek dafay jafe, waxantuma aajo gi di faju. Boo paree nag moo ngi nii tur Allahu bi, gis nga moo nekk nii, nga ubbi asa xeer gi ci digg bi, tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ya rabbal alamin fa yakun. Moo nekk noonu. Léegi boo paree, yow góor gi nga xam ne sa soxna yi dañoo nekk ci tojantey bopp, na la jaral toog guddi di ñaan Yàlla, ndax lu baax yombut, lu baax yombut de. Wala boo amee ku la ko defal, mu di la ko defal, toogal la sa jaare di la ko wérdool. Gis nga yow mi nga xam ne yow yaa bëgg soxna yi juboo, yow mi borom kër gi, yaa bind sa tur fii ci kaw. Soxna yi nuñ mën a toll rek nga bind leen ci suuf nii. Léegi boo paree da nga koy def téere, comme tey jii boo lemee, boo ko lemee ba mel nii ba nekk téere, da ngay fexe nga ut soble, soble bukki, soble bukki, ñi koy wax raay duut, loolee nga xam ne bu la laalee day xasan lool. Soble bukki nga bënn ca fa ren ba di sax, reni soble ba fa muy sax ca taatu soble ba, nga dugal ca téere ba. Bu ko defee nga daal di gas ba mu xóot, nga daal di natt sa loxo ndeyjoor bi, sa loxo ndeyjoor bi ci sa conc ba ci sa ténqal loxo, nga natt ko ci pax mi, sa loxo bi ngay natt ci pax mi ba mu yem ci. Bu ko defee nga daal di jël soble ba nga daal di dugal ko ci biir, daal di gas. Boo ko defee ci digg kër ga moo gën, boo ko defee ci biir kër ga it baax na, boo ko mënee def ci bitim baax na. Bu ko defee bu guddi jotee nga fexe di wérdo wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nga di ko wérdo 70 yoon guddi gu jot ba mat 7 fan. Boo ko wérdoo 70 fois ba pare, bu ko defee nga tudd sa soxna yi ña ngi ca soxla ñëpp, nga tudd leen, nga ñaan Yàlla la nga bëgg ci ñoom. Yaa xam la nga bëgg ci ñoom, juboo laam, ànd laam, am jàmm, lépp nga ñaan si digganteem ak ñoom. Wallahi asim, 7 fan yi du jeex mukk ci ñaan gi nii te gisuloo ci résultat boo xamante ni da nga wax alhamdulilah rabbil alamin. Daañu àndoo, daañu déggoo, daañu demalante, daañu ñëwalante, daañu ubbilante bunt bu soobee Yàlla. Man maa la wax loolu. Ku bëgg rek jëral nga jëriñu. Bu fekkee caaxaan taxula caa jóg, Yàlla nga dajeeg leer ga, Yàlla nga dajeeg la nga xamante ni mooy kun fa yëkkunu ga. Bu fekkee caaxaan na la tax a jóg nag, joxuma la, mayuma la. Boo ko jëfandikoo, Yàlla boo ca dajeeg maanaam lijaaba. Lijaaba moom mooy nangu tawfiix, Yàlla boo dajeeg moom.